Doomu ndeyu Tahirou Sarr, doomu ndeyu Tahirou wala doomu Tahirou wala jarbaat Tahirou.
Borom jabar ji bees ji.
Ana Tahirou?
Waaw, suma papa, suma xarit, suma lépp mu ngi fi.
Ci jàmm.
Waaw, la ma dagg tudd laaj ma Tahirou.
Damaa xam ne da laa bëgg rek.
Waaw, loolu am na moom. Suma papa la, suma lépp la, wax dëgg yàlla.
Yàlla na jàmm yàgg. Ngeen indi si Ahmed Deme seen frère, mu war a bëre koo xamante ne xale la, xale boo xam dafa nekk ci yoon. Gars yi bari jox jël favori bi jox ko, nan ngeen ko andi?
Ahmed Deme suñu rakk la, suñu lépp, nit ku baax la. Bépp mbër buy tekk ngeen ba caare war ngaa delloo njukkal Ahmed Deme. Ñun ñëpp lay jàppale comme si bis boo gisul kenn moom ngay gis, faa woo gëstu da nga koy gis si entraînement ci côté tout barko Rasulullah di la woo guddeeg bëccëg. Yàlla na ko yàlla may na barke Seydina Mohamed. Sama combat ak xoyantaan caare gépp a mobilisé wu ñëw jàppale ma, yàlla may ma ndam. Reug Reug ñu defal ko loolu tey, loolu defal suñu rakk Ahmed Deme mii, yàlla na ko yàlla may ndam barke Seydina Mohamed.
Mais sa xel dal na ci lim liggéey?
Ah, bu baax. Non, Ahmed Deme dal.
liggéey na ba sa xel
Rek ak combat yi sorante yi, mais war na bëre kii sax, leer laa la wax, war na bëre kii sax billaahi.
Booy bi yaram tàng na ne booy bi.
Lii la ci am, na def lu ko neex, affaire bi ci biir géew bi la. Ahmed Deme boo xoolee xam nga lu taxata nit ku dal la, wala day bàyyi kee coole rek, bu dee benn fan Ahmed Deme moo ko may.
Mais kañ laay ñëw ñu waxtaan?
Ah, bu la neexee yow ñoo format yow sa du bees nga yor neexoo génn.
Mais nam nañ Gàmbi de.
Moo fay ba pare rek nga ñëw.
Nam nañ Gàmbi de.
Dañuy dem Gambie def caravane maa ko xoyantaan. Am na waa Gambie yu bari ñu may oo, mais Jamaïque dina ma moom moo koy organisé quoi, mais am na ay kilifa yu mag yu may oo Gambie pour ma ñëw def caravane nu ñëpp Gambie incha allah.
Nam naa ànd ak yow Gàmbi.
Non, noonu lay demee, am ragal.
Ana Zarko?
Waaw, Zarko tappet la rek.
Tappet.
Son waxante ma ak moom la ñuy waxa ba ñëpp yaakaar ne combat bi taxaw na. Combat bi coronavirus la taxawoon ma ak moom, coronavirus la moo taxawoon combat bi. Coronavirus ba la combat bi taxawoon. Yaa ngi dégg, léegi moo gën si diggante bi ay affaire amoon ci quoi, ay problème. Ma jël xoyantaan, moom mu jël mbay guy gi, ma daanee mu daan moo gën a day àggale affaire bi, mais kenn ko ne da jox ndàmpaay nga préparé. Ma d'accord, nee naa leen man condition yi ma teg d'accord naa, ndax du ma lekk riba, da joxoon na ma xaalis sa corona ba. Ma d'accord ban ne suba dañuy signé, ñu oser ko muy laam-laamee naan ay il faut ñu fayaat ko fay yu bees ak bëriwaat ak contrat boobu jeex na, mais loolu moom la concerné. Mais li ma koy wax moom, nee na moom mooy xale, moom moo ne mooy xale, man mag laa, na jël ñu xool.
Kon kay instant bi combat mën nañ jàpp ne taxawul ci côté.
Day taxaw far fos, daa lekk avance sa corona ba, ñu ñaan ñëpp a lekk avance corona, day bëre far fos.
Mais dafa bañ ne du bëre.
Ah, man loolu la ma wax te yàlla nangu loolu laa bëgg. Moom dana xale la, am na lu ñu ko doon waxante maa moom ba ñuy waxtaan.
Non, ban xale sa morom la.
Dañ doon waxtaan maa moom Radisson ak promoteur bi pour ñu xool nun arrangé ñu continuer avec ma bi, ndax boo xoolee ama neex la woon man Lac Rose ak mbër yu bari, mais mbër yëpp d'accord ak seen ménagère, man d'accord naa ak suma ménagère. Moom daal moo kala affaire yi moom Zarko, mais mbër yëpp d'accord nañ pour àggali moo gën combat bi ñu joxoon sa corona ba. Waaw, man pare naa, moom moo des.
Bëgg nga jëflanteeg moom fii?
Ah.
Man da nga bëgg jëflanteeg moom fii?
Non, affaire la, man daa am lu war a jël ci làmb ji. Zarko lu ndaw la ci am rek.
Zarko dëgër na bopp de.
Lu ma la wax, ah, man ngay wax naa ay Zarko dëgër na bopp. Gars yi seen làmb ñu rëy, mais bu ñu tëjee bareer yi li ñuy wax duñ ko def, parce que dama li ma wax dama koy def.
Ah.
Waaw.
Boo koy njoon kontaan naa ci yow.
Ñoo far borom seet bu bees.